Ñàng.
Nañuy foo nañ dem. Dañoo yaakaar ne mbir mi day yomb. Ni muy diisee ci Macky noonu lay diisee ci gaañ fu mu ne nii, fu mu topp Macky ñun nañ ko fa topp. Ah mais c'est la démocratie.
Tibb tànk.
Et puis xanaa xamoo loolu day jox crédibilité sax yow fi ngay liggéey.
Ah oui, ah oui.
Bugaan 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 di raay mbelle non. Yenn saa yi nga jékki-jékki am foo yegg gars yi ne ah bu la fi jëlee ñu xam ne waa ji du démocratie, du démocrate, bu ko kenn dénk réew mi. Bu dee nag nit ñi gis nañu nice ñu ne kii nag école la. Neexul ba neexul mais kii bu de waaw.
Kon baax na moom daal bu tibbee tànk ñu sàkkum tib.
Test de grandeur nature baa ngi ni ngay yoree say employé, mais nit ñi xanaa xamoo à travers loolu dañ la ci jàng yow. Birahim Touré ni muy àndee ak ñin ci fii nit ñi dañ kii xam à peu près Birahim yi nan la mel. Te léegi rajo du caaxaan de. Lu mu góorgóorlu fii ci kër gi doyul. Moom laa wax tibb tànk.
Tibb tànk. Camarade de la lutte libère.
Oui,
Ahmed
Oui, vive le
voilà.
Ahmed may ma nuyu sama wasila, maa ngi nuyu sama wasila sëñ Amsatu bu sëñ Soyibu, voilà.
syndicat.
Loolu laa namoon,
Ci moom la jébalu kon.
Ñu koy ziar bu baax.
maa ngi koy ziar, yal na Yàlla.
Waaye loolu neex na waaye. Terminé yéene kaay ñëw ak ñun ci gis nga ci jamono joo xam ne Macky ngi ci jaww ji di inauguré ab roppalaanam 60 milliards di dem ci Mohamed Ould Ghazouani di noos daal naataata la ku naa naata noos. Sénégalais ñoom ñu ngi layaamal fu ne ñu toftalaan jaar fa. Contexte boo xam ne miti na foofu njëg yëpp a seer. Tabaski bi nag moom ñëw wàccee borom kër yi. Waa léegi corona gi moom fi mu ne nii moom waa kër docteur fi ñu toll nii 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 kan moo leen di ngànnaayaat, ku leen di joxaat ay ngànnaay? Laaj la de. Sonko nag moom boo sàgganee dana dem cour suprême parce que cour d'appel bi kalaamem gi recours bi ci 94 milliards yi da koo rejeté. Dégg nga loolu kii ana yaas fii la.
Je suis là, très cher.
Waaw kay Sud Quotidien ñëw ak ñun ci encore la bind. Xanaa dañ koo débouté woon kon dañ koo débouté woon moo tax ñu débouté waat ko. Dégg ñàkkub ndox mi ci réew mi, facture yi itam seer gi mu seer. Waa FRAPP ak kuréel gii taxaw nii nee nañu dinañ porter plainte waa Sen'Eau parce que trop nag c'est trop. Source a ñëw ak ñun ci gis nga Libaas laay boobu Aliou Macky la bañ koy àtte mbir mi dafa mujj saf sax théâtre. Libaas nee na monsieur le juge, police yi sama kër lañ ma fekk ay 22 heures. Ma ne leen may leen ma ma lekk sama ginaar yi ba pare parce que togg nañ ko ba pare.
Ba pare.
Dëgg dëgg.
Dëgg dëgg.
Policiers yi bañ koo dëgg daal di koy jël yóbbu ko. Lii la meree policiers yi, meree na tamit journaliste yi parce que gars li ñuy wax ci dossier bi dafa doy waar. Libaas yëpp ja de parce que nee na monsieur le juge bu la neexee nga tëj ma 20 at. Nii may waxee boo ma ci toppee nag moom di nga ma tëj ba dama caabi ja. Waa xanaa libaas a neex. Dakar Dem Dikk moom neexatul. Liggéeykat ya mer nañu, condition de travail moom la ñu wax. Waaye recrutement ba am ca kër ga bun xataab si la mile borom ah waaye kii ah jooy nañ Moussa Diop.
Demul dikkul.
Ah, ñu ngi koy commencé jooy moom.
Te du ñoom ñoo doon bañ sawkatu dal ci kaw katu lal borom néegu daakaane la solo yéene kaay ñëw ñun ci lii ngeen doon commandé sànq ñii daanu ci toolu xare janvier 2022.
Ñu daal di am lan.
Janvier 2022 de lii génn bari na. Danañ leen wutal ay kër. Xam nga ay soldat wala ay takk der taxaw ci ay kanamu yeneen i ancien soldat rawatina ay invalide ñii seen loxo ci des ñii seen tànk di leen réprimer di leen dóor.
Oh, c'est vilain, c'est vilain.
Waaw loolu tamit état bu la ko santee sax nga war koo bañ.
Dëgg dëgg.
Parce que yow tôt ou tard da ngay retraité. 60 at yàggul ci dunduk nit. Réew mi quotidien ñëw ak ñun ci corona geeg tabaski bi. Gis nga ko fi mu nekk nii variant bu bees bi moom dugg na ca. Xoola waa OFNAC waa punkal yi nga xam ne moom dañ leen a daaneel. Dañ leen daaneel ci rapport OFNAC yi. Est-ce que nguur gi dana ci dem ba sës? Xeeñul neex de. Sénégal 92 a ngi nii du Coupe d'Afrique ba.
Ca code bala.
Ref ca code ba la. Tu as 4 points de plus yaas.
Ca code bala.
Ca code ba la.
J'ai pas dit deux.
Ca code ba oytu leen verre bi de.
Non non, professeur Seydi ne amul joxe loxo. Ah yaas yow tey moom li nga sol moom boobu ne ci suuf de. Li nga sol de damaa foogoon lu kii la sax. Dégg nga ndekete ma nga boobu ca suuf. Mi ngi nii gis nga article L3 ak L4 ancien code ba. Ndeke moo fi soppeeku woon xam nga nekk fi 31 32 tey moo soppeeku nekk 29 ak 30. Xalifa démb ma ko dab. Xanaa xamoo loolu ñoom xalifa voté woon lii. Ndekete ca 2020 lëf la dana ñëw dal ca kawam moom xalifa. Ñu ngi nii Non mais lii non bu yàggat dootul yàggati dara nag biray lal dootul am selon le quotidien. Pour Réa waaw Sowétas l'Observateur ni ma ni alerte rouge la bind. Lu tolloo 40 ci ay doomu aadama yoo xam ne bu ma neexee mën na ña nga Sowétas takkal nañ leen masque bi ña nga oxygène yëpp lal ya nekk Réa yëpp fi mu nekk nii nit ñi tëdd nañ ca fees na dell 28 000 ci ay doomu aadama corona Ndakaaru Njaay jël jóob. Non libération yi nii faux billets yi ñu waxoon ne Kër Massar lañ ko jàppee ay xawma ñaata milliards. Waa jàngi waa ji nekk da doon wax ay clientam naan leen jinne yi laay indi ñuy soppi faux billets di ko def euro di ko baaxal dugg na fi génn fi.
Ay jinneem nax nañ ko de.
Ay jinne waaw dégg moo tax syndicat gi njabootee waa SAMES ngi nii ndaje yi lañ wax ne na dakk ndaje yi politique ak ndaje yi kër kilifa diine yi critique yéen kaay ne lan 1200 morts c'est tout. Dégg nga xoolal Dakar dem dikk nee ngi nee la petite néné la voilà saa si nekk golf yëpp. Mais nen lañ investir.
Nee nañ ko moom.
Ne ah moom lañ def candidate. Ak.
Mais Ahmed.
Voilà donc tu as deux points de plus waaw ci nene voilà nene ñun moom ànduñoo ak nene te ñun buñ sañoon ñoom nene duñ gañe non ñun.
Waaye nen ne doomi Géejawaay la.
Mais local.
Waaw mais ñoom seen biir laa wax ñoom seen biir non buñ jiitalul nene yàqu ko. Waaye ak luñ ko jiital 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 pétrole bi mënuñ koo fàtte. Le cas Karim est là. Alliance Macky idée ak retrouvailles libérales ñu ngi nii. Assane Ba nee na Karim Wade la mu jàpp. Piège dëgg ba.